ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb. Le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale, deuxième édition drapeau des Faramareen. Monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk, soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Te Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Tey nag ñoo ngi fii Caaro yi, jël si ki nga xam mooy Boylo, doomu Caaro yi, doomu Bawol, muy waajal kombaam digganteem ak X9 dimanche bi ñu dëgmal, incha Allah, ci diggante Lac Rose ak Jackson, mu nekk combat bu neex a neex. Démb nag jël nañ X9, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko si moom. Tey ñu dalal Boylo, war a waxtaan ak moom fan la toll ci wàccaay wi. Boylo, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi, ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, moom maa lay ziar, bool bool bu mag bi, maa ngi di ziar di baax a baax a baax. Waaw, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim. Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla, julli sëriñ, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama papa, Yàlla xaar ko àjjana bu baax a baax. Waaw, di ñaanal, di nuyu waa Caaroy Géej, xam nga, di nuyu fi ma fekk nii sama mooy sama sees waa Caaroy moo dëkk, di nuyu sama boy fekk Ali Fallou Ceebo Xong, sama Fallou sama doom de, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Waaw, moom mu ngi jàpp ci affaire bu baax. Waaw, di nuyu Raas, di nuyu booy koñ, bàyyiwuma kenn daal, booy ni ci koñ bi ñëpp, Pap Kan, booy yëpp, sama di nuyu sama papa bu baax. Sama papa mooy liggéey sànce bi, maa ngi koy bëggee bu baax, ak sama doomu baay. Waaw, di nuyu sama grand frère ki muy daggaloo yaatu, sama mag mbay, di nuyu waa Kaolack bu baax, waa Fatick, waa Fimela, xam nga, waa Ñaaxar, bàyyiwuma kenn daal, képp ku ñaan Boylo daal maa ngi nuyu bu baax a baax, di jox jot waay bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa équipe waa Thiaré ndigal bu baax a baax, di nuyu sama kosu Tooma, waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax, war ni sama nijaay Tafatine Taala Posu, di nuyu sunu pap, di ñaanal sunu papa Père Ala, Yàlla xaar ko àjjana bu baax, oyofal suuf si kawam. Waaw, noo koy ñaanal bu baax, di ñaanal njabootu jàmm quoi.
Ok, foo toll si wàccaay bi? Dimanche ñëw na ba pare.
Non, wàccaay amatu fi. Pare nan de, pare nan incha Allah, ni xaalis suuf si rek du jël lin moom. Waaw.
Ah, adversaire bi ne jël, yow nga ne jël, kan mooy jël ko?
Ah, man moom jël la nga xamante ne soo Yàlla damay jël, man moom jël laay def moom, jël li ma moom. Waaw.
Ah, wax naa ko lool de, mu ne bii de bokkut ak yooyu moom.
Waaw.
Ko Boylo de musul dégg mu ne te ay lambam force day met, day am xeex, am bëre.
Mënu ko cee bañ, loolu moom mënu ko cee bañ, far foos la moom.
Xeex bay bëre.
Barke Rasulaay laa ci la de. Duñ bàyyi loolu. Loolu moom sunu jikko la, dañuy xeex, dañuy bëre. Waaw, moom ñu doon bëre ak bii bokkul de. Waaw, bii di yooyu.
Ah, moom de gis nga ci kim jóge, saa bokkal la jóge.
Moo tax nag gars yu bëri dañoo réere mbir quoi.
Waaw.
Bokkuma ak kooku de.
Bokkoo saa.
Barke Seydou naa ma xam bokkuma ak moom. Te babu su dina xam ne bokkuma ak moom de.
Lan mooy différence bi?
Différence bëri na. Différence bëri na de. Am fi gars yi jànge bëri, foofu laa jànge bëri comme ñëpp. Waaw, lu bëri simple ak lépp ak dóor. Xam nga bawal la, bawal moom xam nga la fa am. Waaw, tapet du fa rek dëkk. Boo ragalee doo bokk. Waaw, ñun Yàlla dogal na du ñuy ragal te dañoo bokk ci keppaaru mbër. Ku sa bàyyi sa lor muur na lépp. Ñun bu nu bëree dañoo war a bëri, bu nu bëri dañoo war a bëri. Waaw, am suñu grand frère nu nekk ci affaire yi, kon maanaam la ñun kenn mënu cee naax ñun. Waaw, bu mu day politique instant bi di jéem a teg xel, mais loolu amul de.
Ah, waxu politicien lay wax.
Waaw, du politicien la wax de.
Ok, mais nag X9 ku ko xam-xam ne champion la ci mbapat yi tamit, mosu leen a laale.
Non, mosunoo bokk sa géewu mbapat. Yàlla dogal na moom mosunoo bokk sa géewu mbapat, dañuy wees na too. Su ma nee adresse Senghor mu ngi ci àll, su ma nee ci àll mu ngi adresse Senghor. Waaw, mosunoo daje moom, wax dëgg si Yàlla. Mais nag maa ngi gis muy bëri mbapat, man tam maa ngi bëri mbapat comme moom. Waaw, mu ngi jël, man tam maa ngi jël.
Ok, mais yéen ñaar seen bëre yi juboo na wala?
Non, du question bëre yi juboo sax. Moom X9 bëri li ci ëpp moom da lay xaar nga def action yi mu contrôler. Moom rarement lay imposé si mbër.
Day yàq kele daal.
Waaw, day yàq kele rek, loolu moom laa gis muy ëpp li muy bëree. Te ñun moom yàq ak defar ci yemale, ñun moom li moom da koy jël si. Bu yàqee dinañ defaraat. Waaw.
Ok, wax naa ko nag fi nga jaar, ay ñoom Pape Diouf ak ay ñoom junneeg boo yi nga bëreel yëpp, mu ne combat bi moo gën a yomb ci ay combat moom.
Waaw, loolu wax la rek. Xam nga toog Modou Anta mu lay laaj ngay wax dafa neex de. Waaw, loolu moom neex na trop moom. Modou Anta moom day wax rek nga wax, amul coonam tous. Mais ci géew moom bu suuflee moom doomu Bawol beeg caare ba fay des de. Billaahi, man du ma tapet de moom. Billaahi wallaahi, combat bi la gars yi xam kan mooy Boylo, incha Allahu rabbi.
Ah, moom kay nee na mafia lelli beeg mbolli bi moom ñëw rek mu dem teg mu dem.
Ne ko ñun boole nu de, ñun lelli nu dara itam, ñun maanaam ñun. Nit dana nit ku boo xamut da nga koy wooyee ee. Waaw, koo xam moom olof nee na koo xam da nga koy wooyee ee. Te man maay biri biri daw ma coow de. Biri biri dawul coow, mu ngi nii moom, man moom daw ma coow. Te bu suur ba lu mu baatare ba koy kub, bu baatare loo xam ne du ko mën a kub moom.
Moom booy moom waa ji.
Incha Allahu rabbi, loolu koy maa la ko wax moom.
Xam maa ngi wax si bi gars yi gëmu na ko, combat bi mooy dax si combat yëpp.
Ndax lan?
Non, damaa xam mooy moom dayo bi mu yor ak man dayo bi mu yor.
Waaw.
Ñu ñaari ponkal bu ñu jaxasoo xeex bëri nii daa war a neex.
Ok.
Waaw, moo gars yi bëgg na maa daan, damaa ñëmut pour daan ma. Billaahi gars yi ak nu ma bëgg a daan, mais ñëw na pour daan ma.
Bëgg na laa daan mais
Pour daan ma ñëw na ko de. Mën ngaa toog nag mu entre team la micro laaj la booy loo nii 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 nga ne waaw, bu ma ko jàppee mi bu ar suulee seen diggante, billaahi da ngay dellu ginnaaw.
Ah, mais moom nag bu arbitre sifflé lu mu mës a wax def na ko de.
Booy yëpp dañuy arrière, soo arbitre suulee booy yëpp far fa dañuy arrière.
Lan la daa am loo àndal wala lan la wala xadar ji lan attanu wala?
Waaw, mën ngaa toog di wax rek, mais ba du arbitre suuflee nga xam ne ci caaxaan jeex na fi, dëgg fi des.
Waaw.
Waaw, tax ma ne man su ma ñëwee di xam ne carrément kii daa ñëw jël, daa ñëw pour jël si li moom. Loolu la boo ñëwee foog nga moytu tuuti. Waaw, boo ñëwee dëgg sa bopp day yomb. Man sama combat yi yomb si man yëpp, ñi dëgg sa bopp daa yomb si man, mais ku ñëw di ma nii nii, waaw, damay fekk ci noonu rek da bëgg a génn saako yi.
Ok. Waaw.
Waaw,
Ok, bii mën naa gaaw.
yaakaar naa ne day gaaw nag.
Ah.
Waaw, ndax moom li mu gis mu li ma dégg mu waxee nii, damay wax lu leer de, moom li ma dégg mu waxee nii nii nii.
Waaw. Waaw, bu changé wu.
Waaw, bu sensé wut. Xam nga tey jii moom gars yi mën nañu wax fii wax lii suba at bi nu taxaw fee.
Waaw.
Loolu moom ku taxaw fee tam loolu ndax da laa fay.
Moom de daawul daw moom.
Moo tax man jàpp day gaaw.
Ok.
Xam nga daw.
Waaw.
Te man tamit ma bëree ba léegi maa ngi ci 11 combat, am combat bu ma teggi saa bi tàng na ci ginnaaw amut.
Waaw, combat yëpp xare la.
Waaw, yëpp damaa ba dara. Bii nag bu ñëwee taxaw xam naa moom du doon ba dara, day gaaw te yomb rek ci man. Incha allah. Waaw.
Ok, bii lan moo ko wutale combat yi nga doon am Iba Mar ak combat yi nga am arène nationale?
Non, yëpp benn la rek. Waaw, yëpp benn la de. Waaw, adversaire moom ni ma préparé yi laa ni ma préparé yooyu rek laa préparé bii. Mais bu gisee préparation bii gën a deng, daa am ci lu daa am fu ma jógee, am fu ma jëmaat, am fu ma war a demaat, te ñu boy yi du may baare.
Ok.
Moo ñi may xaar ci lam dafa bëri. Barke Seydou naa ma ko te man la ma ci wax la li sama ginnaaw boor ci ma war leen cee jëriñ dafa bëri. Du boy yi nu ma war a tardel. Non, su ma tegee sama bët ci boy yi noonu damay baax.
Ok.
Sama bët jël na boy yi bu yàgg moom. Billaay walaay damay bëri na ñoom nii, xam na saa bi yoon la rek.
Ok.
Ma da ñàkk fu ma jaar ci ñoom, mais sama bët moom wax dëgg yàlla pour ñoom. Waaw, man ma maa ñaan yàlla bu suur ba yàlla suturaam rek may ma ndam bu baax a baax. Waaw, te incha allah gëm naa dina ko am.
Ok, nee na nag nga waaj parce que ci côté mobilisation moom moo la gën a jege stade bi, gars yi dañuy génn rek dugg, la fay nekk moom bu gars yi yeexee moom moo ko fay dugal.
Affaire du jege stade de.
Waaw.
Bu du jege stade kon du stade.
Waaw, kon de kon su du yegg si moom.
Waaw, affaire du jege stade de. Affaire bi mobilisation am ay nit la.
Ok.
Te man yàlla may na ma loolu.
Macha allah.
Waaw, man moom ragaluma fu ma jëm. Waaw, bu soobee yàlla amul lu ñuy bàyyil grand combat bi sa ñun.
Ah, ay ñoom prince dafay ñëw de, prince de day déranger moom.
Waaw, pare doomu Pikine la, day déranger dëgg la, mais ñun moom tegul kenn bët de.
Ah.
Waaw, ñun moom suñu xel li ci nekk mooy dañuy duy stade bi, dañuy ambiance, dañuy fecc mu neex, dañuy bëri, dañuy daan.
Waaw. Macha allah.
Incha allah si kàttanu yàlla, te suñu supporter ñun loolu leen amel, loolu leen dig, te loolu leen def seen xel. Te ma supporter moom man amul ku may supporter koo xam ne ku may ñi supporter maa ngi seen numéro téléphone xaaj bi.
Macha allah.
Damay dégg may dégg, kon man sama nit damay wuyu si.
Macha allah.
Te sama nit bu ma wuyu si nag ba suur ba may ñëwee ni yaafus de. Parce que Seydou naa mu xamat bakkan bi laa fay teg. Billaahi bu laajee bakkan da koy jël.
Macha allah, kooku mooy Boy Lo. Yaakaar naa ne boo déggee discours am nga xam ne pare na pour dimanche incha allah. Jërëtul wax la 2 juin parce que combat bi ñëw na ba pare. Ma bàyyi la nga woo comme temps bi xat na te instant yaa ngi ci yeneen ak yeneen, nga woote ñuy jàpp si combat bi.
Temps bi xat na trop moom, mais nag foog gars yi jàppale nu quoi moom saa bi ñu wax ñun moom gars yi kenn ñëwagul.
Waaw.
Waaw, nag gars yi ñëw nag jàpp si affaire yi day métti, day métti suñu côté trop.
Ah, war nañoo ñëw nag. War nañoo ñëw de.
Waaw, Pape Fall maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm Pape Fall, affaire yi gis naa ko bu baax a baax, moom mu ngi ciy jàpp bu baax a baax, kooku moom sunu gannaaw bu baax la, mu nuy jàppale, mu nuy conseil. Waaw, Pape Fall moom unu fayam.
Macha allah.
Mame Cheikh Atali maa lay xaar nga ñëw bu baax a baax ci comme ni mu la ñëwee. Ñaa maa lay xaar nga ñëw bu baax a baax a baax a baax, xam nga di waar sama grand frère dàggaloon wax combat baa nga sa combat la, xam nga di waar waa équipe Thiaroye Ndigal ñëpp. Waaw, jàpp nañ si contact yi bu baax a baax, ñu qualifié gars yëpp jàpp nañ si contact yi bu baax a baax, ñëpp si contact yi maa ngi di seet baax di leen gërëm. Di wax ne gars yi nan ma jàppale, surtout waa Bawol, Baye Ndiaye cinéma maa ngi lay woowaat bu baax a baax ci combat bi, combat bi dimanche la, affaire yi ñëw na ba pare. JVIP waaw, comme nu dab rek. Waaw, maa ngi di woo bu baax, di woo Moussa Sine, ñoom ñëpp den woo ñu jàpp ci combat bu baax a baax a baax. Père Mansour sama papa sama lépp, kooku moom mu ngi jàpp ci affaire bu baax. Père Mansour maa ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm uma fayam, di wax Père ñëw jàpp ci affaire bu baax a baax a baax. Di woo Père Diouf mu ñu jàpp ci combat yi. Père Alsane maa ngi koy woo te mu ñu jàpp ci combat bu baax a baax. Góor gi Poste Thiaroye maa ngi koy woo mu ñu jàpp ci combat bu baax. Soro borom Poste Thiaroye plateau disque maa ngi woo yow da nga ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Di wax gars yi dañu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax. Ñu war a jàppale moo nanu jàppale, ñun ay boomi Bawal nan bu ñu jàppale rek am dara.
Waaw. Mooy yoon,
Te maa ngi gis keroog ñagas muy wax affaire bu garaaw, te ñun ñëpp mbëri Bawal xaaj bi, waaw, affaire bu muy wax keroog mbëri Bawal xaaj bi dañ dal ñàkk jàppale, da ngay dem ba sa jour combat ngay préparé ay regroupement yooyu ngay am problème, ay problème, te loolu du yéen ñagas champion la warta am problème boobu, te ñun nu ngi koy am, mais tey jii gars yi dañoo xam ne Bawol référence fi nekk amul fenn, mais bu leen toppatoo dañuy suux.
ñagas de. Ah oui, waaw. Day metti de, day metti. Ah oui. Wallaay wallaay.
Billaay walaay, kon nañ gën jàppale noonu.
Macha allah.
Dafa ama bu saamel Dubul dof, yow yaa ma gën a xam, nekkal nante yow sama waay nga, maa lay bégg bu baax, gis na taxawaay bi. Waaw, di nuyuwaat sama doom nday saa Thiès bu ngangu ne ñoom saa Kajoor booy yëpp ñoom. Waaw, di wax di nuyuwaat waa Caare géej gépp nag. Moo sama doom nday bi dem si gaal yi boobu léegi nag xaw ma ci lu mu nekk, mais nag sama xel sama xalaat lépp chaque jour ma ngi ci lu moom. Xam nga tey nit ki moom mu ngeen di ànd ci lu bëri ngeen ci du lu may dugg may waxtaan ak moom, lu may dugg may waxtaan ak moom, lu may def may waxtaan ak moom. Ba combat bi moo koy jël, bokk na ci ñi ma imposé pour ma jël ko, waxtaan ak ñoom bëri. Tey jii nag xam nga démboon na pour dimbali ay waajuram, ñun saa bi nag xamuñu ci lu mu nekk, xam nga àgg na. Waaw, nu ngi ñaan daal mu ñëwaat suñuy loxo ñun, mu ñëwaat suñuy loxo, nu gis ko mënu gën a lépp nu am. Waaw, di nuyuwaat Talla Poste bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Seen ma Thiaré, waa poste Thiaré, waa chauffeur kalandoo yi maa leen di woo, chauffeur cak-cak yi, chauffeur taxi maan yi, képp ku jor oto, képp ku yor luy daw ci tali bi maa lay woo, sama boy ngeen ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di waat waa buntu Pikine gépp. Waaw, di nuyu sëñ Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, aw ma fayam. Waaw, JVIP comme dab yow, waaw Khalifa booy yi daal bàyyiwuma kenn, nuyu sama rek Pape Mbaye, Youssou, sama gars yi di Kaolack, Cheikh Tidiane Fodé, xam nga booy yi ne foofu waa Kaolack, arrêt Kaolack yi bàyyiwuma kenn kenn kenn. Moo daal man daal woo naa ñëpp. Waaw, ñëpp gars yi taxaw di waat ceeb boo xam dañu am combat, ñu ngi ko ñaan Yàlla may ko ndam, xam nga ndam combat tabaski ba am 2 jours, ñu ko ñaan. Waaw, ñoom ak ñoom def caatu ngéwal. Waaw, nuyuwaat gars yëpp, nuyuwaat sama booy Ali, nuyuwaat Mbaye Sarr, nuyuwaat sama idole dagaloo comme dab ñu koy waxee rek. Woo naa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Ku ma déglu rek Salloo sama papa, maa ngi koy waat si combat bu baax a baax a baax a baax. Kirij sama Malick Gakou, maa ngi woo Iba Dieye, gars yi woo naa ñëpp, mun jaay sama chauffeur. Waaw, su ma limee daal du ma juum, du ma matal sax, mais bëgg naa gars yëpp daal, di wax gars yi daal waaw, welcome dimanche prochain, rendez-vous. Teel a ñëw moo bëgg naa midi man ma génn kër gi. Waaw, midi ma génn wala une heure pile ma génn. 2 heures daal bu soobee Yàlla bëgg mu fekk ma fi si kàttanu Yàlla. Maa ngi woo ñëpp daal teel a ñëw incha allah.
Ok, joxal ma sama boy bi, bu ko defee mu woote ci combat bi. Ceeb ceeb aja du mën a ñàkk.
Waaw, du mën a ñàkk. Waaw, am naa lambu tabaski bu 2 jours.
Yow ak kan?
Waaw, man ak John Sina bu écrit, John Sina bu écrit plateau.
Kan moo tëgg combat bi?
Kii moo ko tëgg, Thiat Production, ñoom Jibi Pogba, ñoom ñoo ko tëgg. Waaw, ñu ngi war a bëre tabaski ba 2 jours, combat spécial fële nondol. Maa si woo samay supporters yëpp.
Pape Dieng.
Pape Dieng, Ama bu Samel ñooy bëree grand combat bi, man maay bëre spécial bi maak kii John Sina. Maa ngi woo waa Bawol gépp, waa réew ma, xam nga su ma limbee damay juum, nguy njaan, xam nga caacaw seew, réew ma gépp maa leen di woo si combat bi, ñëw soutenir ñu, taxaw ñu. Waaw, te nag waaw nag loolu am na importance trop, mais tamit lii moo bees quoi. Waaw, parce que Boylo sama grand frère, sama doom baay, sama lépp, war a bëree dimanche le 2. Waaw, ñu ngi woo waa Bawol gépp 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 si combat bii ñu jàpp. Ñu ngi woo waa Bawol gépp di ko ñaanal suñu borom may ko ndam, te xam ne combat bii nii, xam nga nekkul moom moo ko soxla, mais ñun ñoo ko gën a soxla, te ñu ngi koy ñaanal, te am nañu yaqin bu baax a baax a baax. X9 la source dimanche da ngay négandeku lu bëri. Biri ñëwul woon de, biir daan yónnee rek, mais biri moo ñëwal boppam bii dawul coow.
Waaw, moom sama maire yi toog si jàpp ci añ yi. Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax maire yëpp, bu ci mel ni xujee ñu maire yëpp dañuy jàpp si koñ añ yi. Waaw, maire jooja, sama yaay, sama tante maire Maada, maire yëpp daal, maire yi jàpp ci añ yi yëpp, maa ngi sa waat bu baax nu ñëw teeltu añ yi, teel ko yàkkal gaa yi lekk ko, ñu bu esaat ñun. Waaw, dem bu duma gan gi daan ko si kattanu Yàlla.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, Boy Lo lan dalaloon, di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production incha Allah. Jërëjëf Omar.
ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb, le dimanche 9 juin 2024 ci arène nationale. Deuxième édition drapeau des Faramareen, monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modou Dia bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, double moteur. Cey boobu combat mbokk, soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën làmb nag.